الله أكبر، الله أكبر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi ziar ñëpp di balu ñëpp àq, di leen bal àq, di ziar ñu fekk ci salle bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu kan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, soxna Aïssa. Bu nuy jiitalee santati Yàlla borom bi tabaraka wa taala, te julleeti ci rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, di wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi alwahidul ahad.
Alhamdulillahi wahidul ahad.
Alhamdulillahi ala kulli haal.
Alhamdulillahi ala kulli haal.
Alhamdulillahi haqa hamdihi.
Alhamdulillahi haqa hamdihi.
Suma salatu wasalaam.
Suma salatu wasalaam.
Ala sayidina Muhammad rasulillah.
Ala sayidina Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nu nuyu te siyaar mboolem ko xam ni sunu xarit la wala muy suñu wëlëre ci réew mi nu nekk ak bitim réew fu ne, dale ko ci sunu sang bu baax bi di Seydil Wujud.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne moo wax ni foo mën a nekk, boo waxee asalaamaaleykum wa rahmatullah, mu fayal la boppam. Boo waxee sallallahu ala Muhammadin wa sallim, mu fayal la boppam. Nu siyaare ko tey tëbbuwaat ci leeram yooyu noonu, di gën a confirmer sunu imaan ci lislaam, waaye di gën a def collaboration suñu diggante ak mboolem prophète yi Yàlla yónni, di nangul ñëpp cër bi leen Yàlla jox. Nuyu mboolem awliya yi nekk ci kaw suuf, di ñaan Yàlla ci seen barke suñu borom may nu tawféex.
Amiin yaa rabbi.
May nu suutura te musal lu ci ndox.
Amiin yaa rabbi.
Ngàttal bu ma seetee Makkatul Mukarram ak li ko wër, fu xarit nekk, wëllëre am di jàmm, nu ngi lay tàllal loxo di la siyaar, di ñaan ci barke weer yu tedd yi passé, nga xam ne moo doon weeru aj, ak yii ñu dëkkmal, nga xam ne lu ne ci loxo Yàlla la nekk. Orma yi yekk ci biir weer yi, Yàlla na ko Yàlla sotti ci jullit yi.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Sotti ko ci réew yi, rawati Sénégal, rawati Thiès, rawati nun ñi toog nag bi jay si lu jot. Suñu génne Makkatul Mukarram, ñu dem ba États-Unis d'Amérique, nuyu xarit ya fa nekk yëpp, jaare ko ci suñu présidente boobu noonu, di ko ñaanal tawfeex bu ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Li ma waxoon toujours, gor pire la, parce que du reculer. Abdou Aziz du rancunier, du aîné, chaque jour mi ngi rek ci woo bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, soxna Mboose ñëw na fi fan yi.
Macha Allah.
Waaye daf fi dul yàgg, defe naa nee na 10 jours la fiy def. Wax ni nag ma siyaar Abdou Aziz bu baax, siyaar ma soxna Aysa.
Ndeysaan, ñu ngi koy delloo ziar bu baax.
Ay moment yaramam moo ko téye woon, lu gëj ko dégg. Yàlla na ko Yàlla dolli wér, soxna Mboose.
Amiin yaa rabbi.
Mi ngi fi baax rek ak ñaan yu bari yi.
Ndeysaan.
Di siyaar ñi ñu bàyyi ginnaaw ñëpp, surtout ñu bari moment bii ñu jóge nañu États-Unis ba ñu ngi Sénégal. Am na ñu fi bàyyi ko léegi dem, ñenn ñaa ngi fi, ñëpp ndeysaan ñëw vacances. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, ñu ñëw te delluwaat.
Amiin yaa rabbi.
Di ñu topp, ñu nekk seeni amitié yoo xam ni ñu fidèle lañu ñoom.
Ndeysaan.
Gëm giñ gëm seen bi, topp giñ koy topp di ko jariñoo, waxuma ñoom waaye ni ñuy partagé sax vidéo yi, tubarkalla.
Ndeysaan.
Dafa am koy wax démb ni ma seen bi mooy médecin bi.
Ndeysaan.
Te seen bi dafa mel ni lépp lu médecin di war a def ci malade ci côté diagnostic, ne da ko ciy fekk, te wax na dëgg, ndax saar yu baree ngi ci ak bismillah axsam yu bari yoo xam ne lii lay faj. Nee na moom loolu la jàpp mook ay doomam.
Ndeysaan, macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla yokk wér, soxna si.
Amiin yaa rabbi.
Bu ñu jógee foofu États-Unis d'Amérique ak li ko wër, dañuy dem Europe, siyaar xarit yi yëpp ak wëlëre yi.
Union bi.
Di fetli suñu couleur ak ñoom.
Ndeysaan.
Di bàyyi démb ak tey jii boole yëpp téye. Di ñaan nit ñi seen situation bu sensé ba amatuñ jot, Yàlla na yokk. Ku sa situation doxut, Yàlla na dox.
Amiin yaa rabbi.
Waaye seen ko média mi ngi ci yoonam rek di daw.
Ndeysaan.
Mu fekk fenn yóbbaale la, ku ko dab mu yóbbaale la, ku mu làng itam woo la.
Dëgg la.
Di matal kóllëre rek jëm Yàlla tax. Suñu seetee Europe ak li ko wër, ñu ñëw Afrique ak li ko wër yëpp, siyaar leen ñoom tamit. Di leen ñaanal Yàlla defal nu tawféex, defal nu jàmm ak ay guide yoo xam ni bu dee ci diine, bu dee ci aada la, ku ci nekk diir bi nga fi nekk ba mu fiy jógee, réew mi Yàlla na ci gis boppam.
Ndeysaan, amin.
Ku matal yeewi ko, ku war a toog toog, jàmm ni ñooy.
Amin yaa rabbi, amin.
Yàlla na Yàlla nàmm seeni xel, defar seeni xol, ba ñoom ñëpp ñu sentir loolu ci réew mi.
Amin.
Ñun ñooy wax ni Sénégal réewu teraanga, réewu jàmm.
Amin.
Léeg-léeg ñu ne Sénégal ñëpp a ko bokk. Yàlla nañ ko gëmee noonu.
Amin yaa rabbi.
Abdou Aziz bañ cee teg loxo moom kese, jàpp ni mooma nga xam ni bu noppee rek na jox keneen.
Dëgg la.
Loolu mooy li ma lay wax ak ñoom, den ko dénkaat. Bu ko defee peuple yi am jàmm, ndax ku ne am na koo sopp, te koo xañ àqam, bu la mën tax xañ sa àqit, mu jéem a révolté.
Dëgg la.
Te révoltance yooyu nag mën na andi problème.
Bu mag.
Nañ ci Yàlla defal tawféex.
Amin yaa rabbi.
Génn pale ak dugg pale warta tax a joggi ci ay cadavre. Booy dugg, duggal ci jàmm, ñu tàccu la. Booy génn, ñu tàccu la. Ëllëg boo waree dugg, duggaat.
Ndeysaan.
Njiit yëpp ñu ngi leen di ñaan loolu bi jaay Seydi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi.
Jàmm ni ñooy.
Amin yaa rabbi.
Su ko defee ñu siyaar kilifa diine yi, kilifa aada yi, surtout waa Touba. Fan yi ñu ngi dugg bu baax a baax a baax ci seen bi di ko seetaan. Di ñaanal kilifa yi itam, Yàlla aar leen, Yàlla musal leen.
Amin.
Soxna sa yëg nga ni ku baax naka jekk musta am jàmm ci siècle bi mu dundee, waaye moment bii jamono dafa gën a yàqu, ndax yonent bi signalé woon na ni axiru samaan ngeen nekk, lu baax day gën di néew, lu ban, lu bon di bon day gën di bari. Sa benn maam Xaadimu Rasuul waxoon
Maa ngi jéggalu de.
Asa samaanu axba u samaan. Yéen a ngi dund benn moment, benn jamono boo xam ni jamono yu gën a bon ci jamono moom lay doon. 1927, ginnaaw boobu wala bonoon, léegi ba nekkee ba 2022, kon musiba gën naa am.
Ndeysaan.
Ñu laajoon ko lu tax, mu ni li kasratil bul xisiyaani fil buldaani, ndax mooy Yàlla gi nekk ci réew yi, cité ci homosexuel, cité ci lesbienne ak yu mel noonu. Ba yàgg mu ni waxiilatul xayaa li niswaani, ñàkk kersa gi nekk ci jigéen ñi. Ngeen baal ma yéen sama tante yi. Benn maga ko waxoon. Lu tax nga wax loolu maam? Mu ni jamono ngi ñëw boo xam ne kenn duutu sol lu baax, donte yére yaa ngi ci marché bi ni gàdd. Koo bëgg a gis poojam gis ko, koo bëgg a gis weenam gis ko, boo sàggalu sax mu tegal la ca leneen. Suñ maam boobu moo ko bindal ci téere bi jox Axiru Samaan.
Dañu def objet. Ñu nekk Ñuy publicité.
Waa kay. Mu di ko publicité.
Waaw, objet la.
Waaw, da ngay xool fi mu nekk nii, kuy jaay bu dara bëgg mu jar sax, jigéen ngay summi.
Waaw.
Abdou Aziz, damay wax ni boo demee sax ci terrain yi ñuy tàggate yaram, fi ne góor ñi ñoo gën a sérieux jigéen ñi. Góor buy daw lu bon bon na sol caleçon bu xaw a gudd, waaye jigéen lu ndaw loolee muy jiital dañ koy jox ak may ak soutien ngoosam, bàyyi ko Abdou Aziz muy tëb di dal.
Te bu njëkk ba loolu lañ daan xàmmee gor.
Waaw kay.
Ak jaam, solin, ci solin.
Waaw kay, waaw, am na jamono. Xam nga Xat sami Allah xawla lati tujaadiluka fi zawjiha wa tastaki ila Allah.
Waaw, ci solin.
Lu tax mu wàcc? Jigéen juñ bëggoon a summi.
Waaw.
Mal faam nii la yore woon di julli waxtoom, te kat du woon jàmbur de, jëkkëram la. Jëkkëram mel ne si yaram wi tàng.
Itteewoo ko.
Mu ni ko jooni jooni. Soxna si ni ko xanaa du fii? Mu ni ko fii nga ma ko wane defee laa la koy defee. Waaw, ni nga sëggee léegi nañ ko eggale. Fekk en public la. Du ma ko def, xëccoog moom mël fa ba da caa bañ ba sëy ba tas.
Wallaay. Ndeysaan.
Léegi nag waxuñu mël fa, waxuñu grand mbubb, ñoom ñooy dem jënd bu bon ba noppi dagg ko, kenn mësut koo gis. Ana kersa? Soxna yi sax xam nga ni talaatay ndeer, sa maam yu baax yooyu taaloon seen néeg ba ci kaw, ku leen yee woon ni jigéen ñàkkee na teggin nii, du ko mën a sax a gëm.
Ndeysaan.
Wax nañ ko fii émission yi passé, jigéen bu daan dox ba siram naaw, ngelaw nga xam ne ngelaw ko ëff, suy delloo sir ba dafa am système, danaa boole sëgg ak ànd ak moom ba delloowaat ko ca suuf, ndax bañ ko gis yeelam mbaa poojam. Ana ñooñu, ana soxna yu baax yooya? Soxna yi, ana fa wadd wela ma ca gaaya?
Ndeysaan.
Borom bëkk rek daraman aram nga kumba caam ca dexam nga.
Ndeysaan.
Mu yor mël fam ya di xuus ngir jàll dex gi, jàll ci geneen dex ngir jënd yi mu soxla. Mël fa di buubu ci Ndox mi.
Ndox mi.
Xale yi di ko wax moo mère yaa ngi ndax yaa ngi seet ndox mi.
Ndeysaan.
Yaa ngi gis li xew, faalewu leen. Ba jàll bañ ko laajee lu tax, mu ni sama yére yi tooy ba lap. Man nag moom diig moo ma gënal sama yeeru tànk bi nga teg ci bët.
Ndeysaan.
Kooku moo jur góor gu baax googu ñuy wax Maodo.
Maodo moom.
Jigéen ju baax jooju mën naa jur góor gu sell gi.
Ndeysaan.
Noonu lañ meloon bu njëkk. Ana ñooñu? Am nañu ay référence de. Xoolal soxna maam Jaara Buso. Nii ñu ko desee nii sax mooy nag màgget du moom ndaw la woon. Waaye da daan solo ba ni ma lëj fop ci siru dënkam boobu ak ca kawam. Doo gis dara ci moom. Jigéen ñi fàtte nañu anisa kullaha hawra.
Waay.
Fàtte nañ ko léegi. Xamuñu jigéen li ci nekk lépp luy daaneel góor la. Ñoom xamatuñ loolu.
Moo tax ñu am sóorat bi.
Waa kay, soratu nisa. Jigéen dong ko am. Ndax ñu fel te bu ko amee ba noppi ay yu bare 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 ci Alxuraan dañ ca amaat wàll.
Waaw, bu baax sax.
Waaw, mais léegi ñoom jàpp na ni moor yombule.
Ndeysaan.
Wala li ñuy tuddee échantillon. Léegi mooy ñoom ku bëgg a xam lu njaay mi saf, fabal jigéen teg ci bunt bi. Boo xamee jigéen xam nga njaay bi.
Ndeysaan.
Seetal loolu, Abdou Aziz. Kon maa ngi leen di ñaanaat. Ndegam dana jariñ te dana jariñ sax ñiy déglu. Gën leen a fonk seen bopp. Waxoon nañu fii ci seen bi ni ñi gën a rëy ci kaw suuf, bu dee prophète la, jigéen moomu moo ko jur. Keneen ki ñuy tudde chef d'état ak bu mu ci mën a doon na mu ngande, jigéen moom moo ko jur. Wala yi boo fi gis ci kaw suuf, lu rang ba gudd gudd gudd, jigéen moom moo ko jur. Abdou Aziz, ku am ñu tedd ñu mel nii, soo demee ba vulgaire, ah, sama radat na asfala saafiliin.
Wallaay.
Kenn xamatul yaay kan.
Wallaay.
Ah, waaye gis nga bu nu yëgoon ni.
Waaw, laqad xalaqnal insaan Waaw, mu doog a
fi ahsani taqwiim. Loolu la Yàlla waxoon, ni mu defaree nit, ni mu jekke, ni mu mel.
Macha Allah.
Mu ni moment day ñëw, jigéen maanaam nit dem ba wàcce boppam.
Ndeysaan.
Ba animaux yi di ko monter.
Wallaay.
Xoolal aaye boobu bi muy wàcc ci 610.
Ndeysaan.
610 la woon.
Ndeysaan.
Ba 2022.
Wallaay.
Ñu gis barki dem bu benn kalbu yéeg sama tànta.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Nga xam ne Yàlla visionnaire la boo xam ne li mu gis sori na.
Wallaay.
Ah, yu mel noonu.
Ndeysaan.
Yàlla ci Yàlla musal.
Amiin.
Ñi bëgg a baax ñu mucc. Wolof ne dafa ndox daan taa bu ne fekk fa tepp tepp.
Tepp tepp.
Waaye moment bi dama yaakaar ne canal yi ñu gas a tax tepp tepp yi amatul.
Ndeysaan.
Nañ góorgóorlu waat tuuti te ku ne yarat sa njaboot te yar sa bopp. Te nga yëg ni ku baax yow rek yaa ko mën a jur. Benn jigéen bu yàqu, maanaam 100 góor yu yàqu moo tane benn jigéen bu yàqu. Parce que jigéen mooy consolateur bi nga xam ne moo war a sedd seral. Su seddul kenn du naan. Waaye fàtte nañ loolu, soxna ay setu.
Mais sëñ bi, il faut nga ñaax aussi jigéen ñi, soxna yi, sama mbokk yi, ñu delluwaat ci yaraat xale yi. Bu ñu ne kullukum raa'in moom, rawatina jigéen. Manque d'éducation bi dafa bari, moo gën a yàqale xew. Ndax dëgg la, xale yi mën nañu yàqoo ci mbedd mi, mais damay ne yàq bu gën a garaaw ci kër gi la.
Première école mooy yaay.
Moo am.
Premier élève mooy doom. Fi ne prof bële ca classe ba day mottali rek, mais du fondé dara. Parce que balaa muy jot ci sa doom, juddu na, raam na, nàmp na ba am 7 ans nga doog ko koo jox. Te taxul nga bàyyi ko moom. Parce que su prof bi ne laal bopp ba képp nga ñëw ko lu tax nga dóor sama doom. Kon moom jàngale lañ ko sant. Waaye yar ak defar yow yaa ko moomam. Moo tax yonent waxoon ni aljannatu taxta aqdaamu ummika. Àjjanaa ngi ci seen ron tànki parent. Loolu la waxoon.
Ndeysaan.
Àjjana ci seen ron tànki parent la ne. Lu taxoon na seen ron tànki parent? Waxul ndëggu yi de. Kon la ci suufa tax fa ngay jaare ñëw, fa la nit kiy jaare, foofu la mooy ron tànkee.
Ndeysaan.
Foofu la nit jaare bu nga xam ne day judd rek ëpp dosis baax. Am na doom yoo xam ne dañuy judd rek baax.
Ndeysaan.
Parce que niñ leen juree, niñ leen ëmbee ak niñ leen nàmpale, loolu rek la ñuy tokkamti ko. Mais am na koo xam ne laata moo judd, nga xam ni ki ñuy tuddee star moo la jur. Ak nu la juree baax na. Ki ñuy tuddee artiste moo la jur. Fu mu la juree ca aar ba Abdou Aziz, nga xam ne yow askan ak géño jurutu la. Askan. Askanu siyeen.
Ndeysaan.
Jomm naa ci def lu kenn defut. Géño ak sama papa ndax ni ñu mel, jomm naa ci def lu ñu defut. Waaye aar bi léegi yow mooy sa phénomène, mooy sa feeling. Loo ci gis copier ko andi ko sa kër. Soxna Aïssa du mën du mos a baax.
Ki jiitu ci kanam bu baaxul, ki ci topp du baax.
Déedéet.
Xam nga booy seet yenn saa yi ci podium yi, tey bu benn waay tëggee tama, 1000 personnes toog di seetaan li xew. Abdou Aziz, jigéen àttana sëgg teg ñaari loxoom ci suuf wane ginnaawam, ñépp di xool mu yëngal na mu yëngal. Bu noppee moom nag dem nag day tëddeeg borom këram war a jur doom.
Waaw.
Waaw, bëti ñooñu ak seen xel fu mu jëm ak moom. Jooju doom mënta baax, Abdou Aziz, mënta baax. Ah, am na hadis boo xam dafa wax ni ñetti point mi ngi ci jigéen, soxna Aysa. Loxo waru koo laal, waru koo jigéen, parce que day indi problème. Am na bu nekk ci dënnu jigéen, ñaari bagage yu fa nekk, du woon loxo bu jóg dal ca. Jigéen toogukaayam, soxna Aysa, du woon loxo bu jóg dal ca. Waaye loolu ko féete kanam, du woon loxo bu jóg dal ca. Te yooyu léegi mooy kale bi nga xam ne ku jóg pour war a rentrer, maanaam bala ngaa jëm fenn foofu nga jëm. Àdduna su tukki la. Ah, clip yi ñuy def, yow boo ci gis léegi rek ci seen nga roy ko, ka ko def sa waru koo def, waxuma yow mi toog doon ko xool. Dara garawatul ci yow. Demal ci TikTok bi nga xam ne ñun ñoo ko fees dell kat, te ñun duñ ay tiktokeur, dañuy sàcc suñu filmé yi léegi di yóbbu.
Dëgg la de.
Ah, boo ko dee seetaan da ngay yéemu modèle bu ne, maanaam bu benn waay woon rek képp, maanaam ñu andi mode bi moom defee ko noonu, fekk way sax waxul lii, mais ñoom ñoo ko ci dugal. Kañ la ñuy baax?
Day na waar.
Gis nga ku bëgg jur koo xam ne bu ëllëgee, waxuma àdduna tekkee, mais alaxira nga am fa jàmm, préparer sa bopp. Ndey ju baax mooy jur doom ju baax. Wooyoon nañ ko fii ay jamono. Jigéen ju baax nu ngoo muñal jëkkëram àjjanaay këram, faa wadd welee nu ngoo muñal maam Ousmane Ba ma aas. Xoolal loolu. Bëgg yow toujours ngay siyaar koo xam ne boo sañoon mel ni moom te bëggoo jëf la muy jëf, du mu sa baax. Kon li ñuy dénk soxna yi mooy ñu delluwaat ci rang bi, xam seen bopp te gàttal seen bët te doylu te xam ni àdduna bii dara yàggu fi. Fi ngay taaroo, fi ngay ñaawee, fi ngay doone ku jekk doon ndaw, fi ngay màggete, te fii ngay dunde balaa yàgg, Abdou Aziz, fi ngay faatoo. Boo seetee carrière u nit fii ba 20 ans, tekkee goo fi dara, tekkee goo fi dara. Entre mais bala nga am 40, 45 pare nga. Kon daanaka yëf yëpp ci 25 ans la toll. Boo xasee dugg 50 ans, waxatuñ la. Waaye diggante boobu lu fi jar yàq sa àdduna, lu fi jar yàq sa alaxira, kenn mënu koo wax. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex sutura.
Amiin yaa rabbi.
Ah, ñu siyaar la bu baax, soxna Aysa.
Amiin, delloo siyaar.
Dina ñaanal tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Di siyaar si Abdou Aziz mi toog ak ñu nekk ci salle bi yëpp. Ñëw tey ji ngir jël seen wàllu diine. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal na ko. Tey la ajuma.
Amiin yaa rabbi.
22 ci mois de juillet. Yàlla nañ ko fekkee 2023.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaay Rasul alayhi salaatu wasalaam, soxna Aysatu, bisimilah.
Macha Allah, sëñ bi, ñu ñëw rek ci nuyoo yi nga xam ne jot na fee jaar ci message des internautes. Ki ci njëkk dafa mel ni tey yëpp Afrique la, damay ne Afrique la parce que Samba Diop moo ci njëkk, mu ngi wootee foofa ca Diourbel, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ousmane Ndiaye mu ngi foofa ca Guinée Bissau, macha Allah, yaatu na bu baax a baax, ñu ngi sant bu baax. Thierno Moussa mu ngi foofa ca Cotonou. Safietou Ba mu ngi foofa ca Gambie. Seyni Ndiaye mu ngi foofa ca Guinée. Mame Fatou Gueye mu ngi foofa ca Cameroun, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Adja Sall mu ngi foofu ca Tunisie. Yacine Ndiir mi ngi ci Casamance, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mariam Diop mi ngi foofa ca Banjul, moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Soxna Fatou mi ngi foofu ci Caire, ñu ngi koy jaajëfal moom it ndeysaan bu baax a baax. Alimatu Gueye mi ngi foofa ca Gambie moom it. Ñu daal di koy jeexalee ci Khadija, moom mi ngi lay jaajëfal, sànq laa ko jot sëñ bi. Badiane, Khadija Badiane mi ngi foofa ca Yoff CBAO, sànq woote na, nee na dafa am doomam bu tawat, mais ñaan yi nga koy ñi ngay joxe mujj ko jël, nee na ci lay jël ba doomam ci la wéree, bu wér na daal bu baax a baax. Nee na li ci des moom dina ñëw ba fii mottalee ko fii. Ñu ngi lay xaar bu baax, soxna Khadija, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di wax ni rek ñi nga xam ne tudd ñu leen ndax temps bi léeg-léeg daf ñuy ñett, Ba duñu mën a tibb tudd ñëpp. Donc képp ku ñu dégg ak ku ñu déggul, ku ñuy bàyyi xel rek, ñu ngi lay jaajëfal di wax ni numéro yi ñu ngi ci suuf. Képp ku am question, envoyé ko ci message des internet wala muy question ku soxla sëñ bi aussi daañu ko àggee incha Allah. Di wax ni ñi koy woote duñ ko jotit, sëñ bi day jàpp, loolu rek la.
Si.
Mais du leneen. Léeg-léeg nit dina la woo une semaine ne est-ce que numéro bi baax na? Ah kañ baax na, moom day jàpp. Moo tax toujours ñu ne leen bu dee question la, da ngeen koy bàyyi ci ñaari numéro yooyu, bu ngeen ko ci bàyyi baax na, dinañ ko indil. Ku déggul sa question na nga xam ne mënuñu jot 10 question, 10 question ci une semaine, benn lañ fi indi wala ñaar. Sëñ bi lii rek du ay itteem. Ñu ngi wax ni rek ñu ngi jaajëfal ñëpp, di rafetlu lépp, di wax ni lépp loo xam ne rek wax nañ ko te muy juum te ñun la, waaye lépp lu ci baax rek borom bi subhanahu wa taala la. Sëñ bi Yàlla nga àggaleeg sa
Yaa ngi nuyu soxna Yacine Male tam.
Yacine sànq jot naa ko ci Espagne ak doom ji.
Ndeysaan, maa ngi jot Léegi.
Macha Allah. Waaw, macha Allah.
Soxna Marème de xanaa doom ji Marème la tudd.
Mariam, waaw.
Waaw.
Macha Allah.
Sama xarit boobu.
Kenn du ñoom, macha Allah.
Maa ngi leen di siyaarat bu baax a baax. Di leen xaar nag.
Waaw, Abdou Aziz, xam naa bu nu demee Espagne dañuy daal di nuyu Xabaan ma nga foofu ci Espagne, ndeysaan Mouhamed Xabaan, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Dañuy daal di dem régie rek ñëw ci première laaj.